Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mbokki internet yi, ñoo del si waat di leen nuyu ak di leen jaaraat bu baax a baax. Fii ñu nekk nii di Daaru Salaam, màggal maam Cheikh Anta Mbacke borom Daaru Salaam ak Gaawaan. Ñu toog ak kenn ci ak njabootam, muy Serigne Sidi Mbacke Ibnu Cheikh Amadou Mamour Ibnu Serigne Ibrahima Ndar moom maam Cheikh Anta Mbacke borom Daaru Salaam ak Gaawaan. Mu fas yéene ànd ak moom ci màggal gi rek comme ni ñu ko defee ci kër kilifa yu bari. Fas yéene ko nuyu, bàyyi ko mu nuyu mbokk internet yi, incha allah rabbi ñu del si waxtaan bi. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi lay delloo ab nuyoo, di nuyu mboolem internet yi ñuy seetaan yëpp.
Jërëjëf Mbacke, ñu ngi lay fay bu baax a baax a baax, di del siwaat di nuyu mbokk internet yi nga xam ne rek ñoo baaxoo di seetaan suñu télé Kourel Vision. Ñu ngi leen di nuyu ak di leen ziare bu baax a baax a baax a baax. Sëriñ bi, ñu ngi ci màggalu sa maam Maam Cheikh Anta Mbacke borom Daaru Salaam ak Gaawaan. Lan nga nu mën a wax ci wàccaay màggal Daaru Salaam gi ak tey bis bi nan ngeen ko dundee?
Waaw, ngi rafetlu laaj bi bu baax a baax. Màggalug Daaru Salaam de mooy màggal gi nga xam ne mooy ñibbisig sëriñ bi ci géej gi. Tukkeem bu siiw boobu bi mu ñibbisee daal di gane si maam Cheikh Anta fii ci Daaru Salaam, moo waral ñu di ko màggal boobu ba léegi. Niñ ko waajalee nag weesu wut nu dul ni ko sëriñ bi bëggee woon rek, mooy ginnaaw bu ñu fi jàngee ay junni junni kaamil ca bi màggal gi desee juróomi fan ak léegi, jàng nañ fi ay junni junni kaamil àddiyal ko sëriñ Tuubaa ak maam Cheikh Anta. Loolu jàllee yi tamit ñu dundal ko ci berndel gan ñi, defar ay xéewal di leen ci di ko màggal ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi bëggee rek. Fii ngeen ñëw ci ëtt bi tey muy ëttub sëñ Modou Mamoun mu sëñ Ibra Ndar. Tey dëgg yàlla ni ko suñu waajur wa sëñ Modou Mamoun daan defee, tey togg nañ fi ay bool yu bari, xéewal yu bari yoo xam ne dañ ko yóbbul ki fi nekkal sëriñ Tuubaa muy Cheikh Mouhamadul Mountakha. Ndax sëñ Mamoun borom kër gi dafa waxoon ne màggalug Daaru Salaam yilla ji mooy sëñ Touba la borom Gaawaan doon ganale. Kon at mu jot, at mu ñëwate war nañoo togg ay xéewal yu baax, seet ki fi nekkal sëñ Touba ñu fekk ko fa mu nekk yóbbul ko. Loolu yi tamit tey fii ci kër gi dundal nañ ko, defal nañ ko, yóbbu fa ay bool yu yaatoo yaat waaw.
Kon bernde yooyu Cheikh Modou Mamoun Ibnu Cheikh Ibrahima Ndar moom moo daan defar bernde yi, daan ko fi jox ki nga xam ne moom moo fi nekkal borom Touba. Loolu ngeen continuer di ko taxawee ba tey.
Waaw, loolu lañ ko ne di ko tax, ndax mébétam la woon koo xam ne kenn doyu ko ci woon, moo ko daa taxawul boppam. Moo tax tey bi mu fi jógee léegi at mu jot def nañ ci ay jéego yu yaatu, tey gën nañ koo yaatal moom itamit ba yóbbul ko sëriñ bi, jox ko ay xéwal yu yaatu ngir mottali taalibe gi doxoon ci diggante borom Gaawaan ak sëñ Tuubaa, waaye taalibe gi doxoon ci diggante Cheikh Mouhamadou Mamoun ak Cheikh Mouhamadou Mountakha.
Ndax waa kër maam Cheikh Anta Mbacke màggal Daaru Salaam rek la ñuy taxawee?
Waaw, sëriñ Gaawaan bi mu woowee sëriñ Moussa Ka di ko taarixloo bis bi, boo demee ca way wa di nga dégg sëñ Moussa Ka naan borom Gaawaan dafa ne màggal gi moom laay màggal lu moom laay woote, mooy sama bis fa yàlla bul ko wuute. Mooy genn màggal gi nga xam ne sëñ Gaawaan màggalut ak juddoom, màggaluñ génnuk àddunaam, màggaluñ ab tukkeem ca Ségou bi mu jógee ci géej gi, màggalu ko. Waaye bis bi nga xam ne moom la ko sëñ Tuubaa fekk si woon moom lay màggal, muy màggalu Daaru Salaam. Moo tax bis bi rek lañ am. Teewut nag am na ay bis ci kenn ku nekk sa waajur wala sa maam di nga ko taxawal ay bisi ñaan, waaye bisi màggal gi nga xam ne moom la ñuy woote, nga xam ne kuñ lebal ci bis boobu lañ bëgg nga fay ñu ko, mooy bisu màggal Daaru Salaam gi. Te màggalu gu war murit yëpp la, màggal gu war jullit ñëpp la, ndax bis bi màggal gi bu amutoon geneen màggal goo fi dégg du am. Waaw.
Lu waral loolu?
Waaw, li waral loolu mooy maanaam la waral baatinu tukkeem ba, maanaam tukki bi nga xam ne moo taxoon mu dem ca géej ga jàkkaarloog noonam yi muy nasaraan yi, ndam lam fa am ba mën a wàññeeku wàcc fii ci port bi, woo maam Cheikh Anta ne ko foo ma dégg dama faa jaar, waaye li ma jëlee ci sama tukki bi Daaru Salaam laa koy wàcce. Loola ndam lim am moo tax mu mën a wàcce jóge Ndakaaru jaar sànnoo si wooree fa weeru koor wa, jóge fa ñëw Daaru Salaam. Waaw, ndam lim am ci tukkeem bi moo ko waral. Waaw.
La moo waral sëñ Gaawaan amoon facilité dem fekk sëriñ bi foofu ci Gabon?
Waaw, facilité gi mu amoon fekk sëriñ bi ci Gabon, loolu ak dogoom la, ndax booba fekk sëriñ bi Gabon yombut.
Tubaab bi moo ko fa mën a yóbbu te dafa yoroon ay moyens, dafa yoroon bato boo xam ne lépp a ngi ci biir, ci la def sëriñ bi jaarale ko fu mu ko bëgg a jaarale ba àgg fa. Waaye sëñ Gaawaan bi muy fekk ji sëriñ Tubaa ci géej gi, coono yu nekk daj na ko, dugg na ci ay gaal looco, fay na ay borom kàttan ñu boot ko di ko jéggil ay dex, jéggi na ay dex, fu ne jaar na fa ngir fekk sëriñ bi, daj ci coono bu nekk. Loolu nag ak dogoom ak bëggu sëñ bi moo ko ko may, waaye booba dem fekk sëñ bi yombul.
Mën nañoo xam tuuti ci Maam Cheikh Anta Mbacke ak économie.
Maam Cheikh Anta ak économie de, xam naa waxtu yi du fi xat, waaye li ma la mën a wax rek mooy 1919, crise économique bi gën a mag, bi gënoon a mag ci histoire Afrique. Maam Cheikh Anta ay junni junni tonne ci ab dund la defoon ci bato, ñëw wàcce ko Sénégal di ko dimbalee néew gi doole. Loola ba fii àdduna toll ci Covid bi, ceeb boobu nga xam ne gouvernement moo ko fi doon séddale, laa gis lu ko jege te dabu ko. Waaw, ndax jàppatuma lim bi, waaye xam naa ni 10 000 tonnes wala 100 000 tonnes def na ko ci bato, wàcce ko fi Sénégal di ko séddale néew gi doole yi. Loolu économie la.
Maam Cheikh Anta moo defoon loolu à l'époque.
Moo defoon la à l'époque. Beneen économie bi mu def am na misaal. Boo demee am na luuma bi gën a mag ci Sénégal tey, mooy marché Touba Toul bi. Ku ne dégg na ko. Luuma boobu Maam Cheikh Anta moo ko sos. Ni mu ko sosee mooy bëgg leen a wutal am njënd akum jaay ak économie. Moo tax mu woote ne képp koo xam ne am nga looy jaay, na nga ñëw fii, na nga ñëw fekk ma ci penc mi jaay si ma ko. Ñii indi seeni dugub, ñii indi lu ñu am jaay ko, mu jënd ko ba noppi joxaat leen ko ne leen bis bi bu del seetee dee leen toog fii di ko jaay.
Di jaay, créer leen marché.
Mooy waaw, mu créer leen marché, jox leen système boobu. Xalaat yooyu mu amoon ci jamono yooyu ci année 1900, loolu xalaat yooyu mooy yi nga xam ne tey jii mooy dox di doxal économie. Waaw,
Nga xam ne moom bi muy créer loolu booba gisoon na ni jamono fii lay toll.
gisoon na ni jamono fii lay toll ci gisu baati.
Sëñ Sidi Mbacke ndax day politique? Sëñ Sidi ndax day politique?
Sëñ Sidi Mbàkke de du politique, xanaa bu dul politigal sëñ Tuubaa.
Politique bu sëñ Tuubaa
Waaw, politigal sëñ Tuubaa moom ci laay xëy di ci gont, ndax bis bu set maa ngi xool ku nekk, maa ngi xool ku nekkut ci li mu war a nekk, ma fexe ba récupérer ko, dugal ko mu nekk ci li mu war a nekk.
mu nekk ci li mu war a
Loolu moom maa ngi ci politique boobu bu baax a baax, mooy sama métier. Waaw,
yow daal kon sëñ Tuubaa ngay politigal.
sëñ Tuubaa laay politigal, waaw.
Ndax mën nañ sëriñ bi mën naa jàllale benn message, ndax ku ne xam na ni jamono ji fi mu toll nii tembe dëkk bi am na ak soppeeku, maanaam mën nañoo tudd rek ñu wax rek Sénégal am na ak soppeeku. Way ñi nga xam ne ñoo nekk ci nguur gi ak ñi nga xam ne opposé lañu, jamono ji jàmm amul ci seen diggante. Te saa bu ñuy wax rek kilifa yi war nañoo wax rek, ñi mel ni yéen lañuy wax ne war nañoo wax, ndax kenn ku ci nekk rek am na njaboot goo xam ne rek ilif nga leen, nga xam ne boo waxtaanee ak ñoom wala boo leen toog la wee di leen toog wala boo leen dem la wee di leen di dem. Ban message nga war a jàllale population bi nga xam ne mooy population Sénégal ngir ñu war a dal ci li nga xam ne moom moo am ci diggante kujje yi ak nguur gi?
Population Sénégal de moom li ma leen di dénk ci situation actuelle bi ñu toll, rawatina jeunesse bi, mooy ñi nga xam ne dañ leen di woo ci loo xam ne teguwut ci yoon, yàq la wala toj wala taal wala ay bakkani doomu aadama di ci des. Loolu gisuma lu ko jar ci àdduna. Nguur moom suñ borom moo koy joxe, ndax cërub boppam la, mooy xool ku ko soob mu jox la ko. Taal dëkk beeg ak toj dëkk beeg yàq dëkk bi taxut suñu borom jox la nguur. Te bu dee yow li ngay woote ne moom ngay wut muy nguur gi, buñ la ko joxee da ngay defar. Loolu nga wax léegi yow li nga xam ne moom ngay yóotu pour defar ko, ma soo ko tojee boo ñëwee defar ga day gën a métti, boo ko taalee boo ñëwee defar ga day gën a métti.
Day gën a métti. Est-ce que du gën a daaneel économie?
Waaw, loolu day gën a daaneel économie, ndax boo xoolee système politique bi fi mu toll, dañoo wax ni ñaari mandat consécutif moom la ñuy def, ñaari mandat yu 5 ans muy 10 at. 10 at soo ci bëggee ñëw bëgg ne da ngay redresser économie dëkk bi, li nga tojoon nga defar ko, li nga taaloon nga defar ko bala ngaa àggal mandat bi jeex. Li fi nekk mooy kii fi nekk nu mu mën a mel, nañ nangu ne suñu borom moo ko fi teg, te ba ko fi suñu borom di teg tàgguwut kenn, te bu ko fi jëlee du tàggu kenn.
Dëgg la.
Su waxtoom jotee day dem. Alaa kulaalin ki war a toog moom mooy toog. Kon gisuma lu jar xiiroo, gisuma lu jar ŋaayoo. Message bi may lancé ñi nga xam ne xëy na su ma leen waxee ñu dégg ma mooy Xeex bi gën a gaaw ci nit ki nga am li la naqari, yaa ko fal. Te danga koo fal ci mu tàmbalee ci nangam war a yem ci nangam. Fa nga jaaroon ba fal ko, boo amee ci moom lu la naqari, bàyyil bañ àggaat ci waxtu woowu nga jaaraat fa folli ko. Loolu yomb na. Waaw, waaye génn ci mbedd mi di taal, di yàq ak di toj bakkani at xoola ñetti doomi aadama yi nga xam ne seen bakkan moo ci des. Tey ñoom ñoo perte. Ñii nga xam ne ñoo jiite woon manifestation yi wala ñoo ko woote woon, kenn ku ci nekk ba nga xëyee daal di ngay dem ci sa yitte. Waaye yow mi nga xam ne tey yow yaa génnoon ba sa bakkan des ci, tey yaa ci perte, sa njaboot perte ci. Kon loolu man gisuma ci lu am solo.
Kenn ki nga xam ne moom moo bokk ci opposé bi, am na ci jamono yoo xam ne ci benn waxtu woo xam ne muy waxtu 10 heures, ñëw na ci takk der yi, ñaan leen ne leen sama soxna day yóbbu sama doom école, dafa war a def pour 10 heures. Ba pare yeneen doomi jàmbur ñoom ñu nekk ci place l'Obélisque taxaw di xaar manifestation ba moor yooyu nga wax noonu. Daal ci am, ndax loolu jaadu na?
Waaw, loolu moom kenn ku ne xam na ne jaadu, ndax moom doo làq sa doom ba noppi di dóor doomi jàmbur. Loolu moom yanuwul maanaa. Bu dee la ñuy woote dëgg la ci ñoom, moom na génn daal di taxaw jiite ci, génn ak njabootam ñu ànd ci, mu doog a woo njabootuk jàmbur. Waaw, waaye tamit différence d'âge mën na ci am. Mën naa am ak njabootam doon ay gone yoo xam ne xëy na amaana tolluñu foofu. Loolu daal ñoom seen mbir la. Waaye li jaadu daal mooy jeunesse bi ñoo war a conscient, xam li leen di tax a jóg, xam fi ñuy teg seen tànk. Bu dee manifestation, bu dee yow da nga ne marche pacifique ngay def, buñ la ngay bàyyi, buñ la joxee ndigal nga dem marche, def li nga def, jàllale say kàddu dem. Waaye tamit am na lu ci ñuul, ndax nga ñaari autorisation marche ci benn semaine yi tamit, loolu tamit wax dëgg Yàlla lu doy waar la, ndax saa yu marche amee, ndax man dégg naa ci koo xam ne genn góor goo xam ne mi ngi dëkk foofu booru Colobane, moom feebar ba sonn, ñu war koo yóbbu hôpital, waaye marche bu njëkk ba moo tax mënta génn këram, amuñ fuñ jaar pour mën a dem hôpital. Loolu loraange la. Kee ñu fa dóor lacrymogène ba mu faatu yi tamit, moom jaaykatu mat laa la, marche du yoonam nekku ci. Kon loolu arrangé wul dëkk bi, arrangé wul réew mi.
La ñuy wax ay du yem ci bopp borom.
Ay du yem ci bopp, te yaakaaruma ni la ñuy xeex loolu mën na koo saafara. Waaw, gis-gis boobu daal moom laa ci am man. Waaw.
Looy dénk taalibe yi ci wàccaay, ci ni nga gisee ni ñu dundee màggal Daaru Salaam, ñu ngi ñaan Yàlla fekk ko at yu bare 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 bare, ban dénkaane nga am ci taalibe?
Waaw, taalibe yi, ginnaaw bu ñu leen santee gërëm leen, wala mention spéciale, ndax lépp loo fi gis ñoom ñoo ko def, ñoo baas baas yi, ñoo rey nag yi, lépp lu fiy liggéey cib coono ñoo ko def, seen alal yi tamit ñoo ko def ba bis bi agsi fii. Kon ñu ngi leen di ñaanal suñu borom gën leen a dëgëral, yokk seen wërsëg ba lañ yéene ci liggéeyal Sëñ Tuubaa bi ñu am ci lu kawe seen jot. Tey ñaani tamit mboolem li nga xam ne moom lañ ñaan ci bis bi ci màggal gi, sëriñ bi nangul ñu ko te defal ñu ci lu kawe suñu jot.
Ñu ngi lay sant bu baax ci disponibilité bi.
Waaw.
Télé Kuréel télévision seen télé la. Télé murid yi la, seen lépp la. Ñu ngi ciy sàkku tamit ñaa ngeen ñaanal ñu ci bu baax a baax a baax, ba fépp fu ñuy dégg télévision yi rek ñu dégg ko.
Waaw, Kuréel Vision moom mën nañ ne suñu moomeel la, ndax daanaka fu ñu leen soxlaa, lu mu jafe-jafe bu dul ngànt, fu ñu leen soxlaa ñu bàyyi seen yitte ñëw ànd ak ñun ci suñu mboolem événement yi ñuy def yëpp. Te ñoo bokk yi tamit benn département boo xam ne fa lañ nekk, muy département de Kër Massar. Waaw, kon ñu ngi leen di ñaanal ñu doon ñoom it télé bu yaatoo yaatu boo xam ne fi ñu bëgg a àgg yëpp danañ fa àgg. Waaw, di wax mboolem ñi koy seetaan ñoom it tamit maam ñu yokk abonné yi. Waaw, tey aimé vidéo yi. Waaw.
Jërëjëf Mbacke Balla, ñu ngi am mbégte bu baax a baax ak contentement bu baax ci Serigne Sidi Mbacke Ibnu Cheikh Amadou Mamour Ibnu Cheikh Ibra Ndar moom Cheikh Anta Mbacke borom Daaru Salaam ak Gawan Cheikh Sidil Mokhtar, di ñaan màggal gi ñu tee koy at yu bare bari ci barke Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul. Jërë ngeen jëf.